Man maa ni la ñii bu ñu si.
Namoon naa leen, patriote yi. Démb ba léegi aw ma jot, li ma raw bari na de, da ngeen may comprendre, damaa ñàkkoon jot. Waaw kañ, waa APR, Adja Tange Tandian, dangaa defar édition spéciale di duula suñu papa, di duula suñu tata Anna Diamanka. Waaw kay, léegi nag fa ngeen jaaroon yéen ñëpp waa APR taal seen live ne Anna Diamanka daa tas ba ñibbi na, na ngeen taalaat seen ay live yëpp ne da ngeen doon duul ay duul yu rëy. Tange Tandian, defaatal émission, yaa duuloon duul yu rëy ci digg pénc mi. Waaw, tata Anna Diamanka est de retour, feeñ na de, aatuma réeroon feeñ na. Waaw, waaye patriote yi baadoo la ngeen. Patriote yi ni ngeen mel ñaaw na. Patriote yi, li ngeen nekkee nii, est-ce que jàmm la? Yéen daa waat ngeen ni papa moom amu leen ci sago. Yéen daa waat ngeen papa moom du ngeen ci may kenn leen leen leen. Ah, autorité yi toog foofu, ah, Piita ba ñëw na toog, dara yënguwul. Ku nekk ñëw toog, dara yënguwul. Ah, papa ni tëll ngeen di ko woyal, oh yee, oh yaa, oh yee, bii yee jàmbe di Yàlla. Def ngeen ne li itam nuñ ko seetaan. Ah, papa bu waxee lu jar tàccu ngeen tàccu, papa bu waxee lu jarul tàccu ngeen yuuxu, ngeen tàccu papa, tàccu papa ba Pierre Goudiaby Atepa naa leen c'est bon, c'est bon, c'est bon. Ah, réglé woo leen de. Boo demee maa nga woon foofu de, réglé woo leen. Seen ñàkk réglé feeñ na fépp. Patriote yi, am leen sago ci papa. Yéen daa bu ngeen ko gës ci xasee gis, yéen lijjantiwu leen leneen. Li ñaaw na, ñaaw na torop. Tata Anna ree na leen bay bëgg a dee, nëbb na reetaan waaye mënu koo nëbb nag. Waaw, ree na leen de. Waaye je suis content ni ngeen accueillir papa, saf na ma. Papa nag, gis ngeen yëfu nandite yi mu def, nuyoo nandite bi papa nuyoo daan ne seen public jeunesse bi nga xamante ne sa kii Pierre araam papa ñëwuñ pour Pierre Goudiaby Atepa. Yow la ñëwoon ne da nga ñëw ñu kar la foofu. Nii la kaa bi demee de. Moo ba nga demee ñëpp dem nañ, lu leer laa la. Laa xira yu ah, patriote yi baadoo la ngeen. Laa ilaha illallah. Mu ne patriote yi bi ñu jógee di way ooyee ooyee, damaa tiit. Ñu mel ni ku nekk ci meeting. Yéen papa daa ñëw doo wuy si invitation, ngeen mel ni papa moom programme bi. Ah, yéen réglé woo leen de. Ah, Yàlla baax na. Ku leen wax nekk moon ca biir, boo demee maa nga woon ca biir de. Man mi rek ci ñàkk rek da laa bokk. À tout moment man ngeen maa seen ca biir. Ah, Yàlla baax na. Dañ koo namoon nag, dañoo namoon papa. Accueillir bi saf na ma de, ni ngeen accueillir papa neex na de, neex na trop. Waaw, pita ba ndeysaan tiit na moom, papa daa yóbbu fi.
Mois bu ñu ko tegaatee, incha Allahu rabbi, Yàlla may ñu fekkee.
Ok.
Bu ñu criminalisé góor jigéen, buntu pale lañ jëm ñun. Man maa la ko wax, bindal loolu.
Gaa ñi ñoo déggandoo Abdou Karim Gueye, moom jox na ultimatum régime bii fi nekk, nee na la fii ak 6 mois bu leen criminalisé wul mbirum góor jigéen, ñoom dañuy dem palais. Xam nga Abdou Karim Gueye, seen marche bi dafa foogoon duñ ko autorisé. Gis nga sax début bi day wax naan suñ ko accordé, buñ ko accordé wul, ñun ñëpp dañuy def marche quoi, affaire yooyu. Mais moom da doon xaar ñu bañ leen jox autorisation pour mu am fu mu téye régime bi, ni voilà, gis nga ñooy soutenir mbirum góor jigéen, ñun ñoo.
Gaa ñi, mais Bouba Ndour mi, est-ce que ça va? Mais Bouba Ndour fuuy na. Bouba Ndour nee na dafa ñëw pour wàññi Sa Ndiogou, maanaam di ko sax jéem a minimiser ak yooyu quoi. Xam nga jàngat yi Sa Ndiogou di jàngat ci Bouba Ndour da ko touché, da ko laal, xam nga. Mais Bouba Ndour dafa bëgg a ñëw tontu Sa Ndiogou, mais nantement la ko bëgg a defe quoi, maanaam.
Dañuy def suñu marche homosexualité, ñoom ñu bañ ñu jox autorisation, kon ñii duñ ko criminaliser. Loolu la doon xaar. Mais bi ñu ko autorisé nag, dafa dëpp carte bi, maanaam dafa def ci xelam ni régime bii fi nekk dañu xof, maanaam dañu ragal, ñemewuñu, dañu dellu ginnaaw. Moo tax mu osé yokk loxoom, maanaam daal leen défier, jox leen ultimatum, xam nga ni fii ak 6 mois bu leen ko criminaliser wul, ñoo ngi dem palais. Léegi nag damay wax régime bii fi nekk, même buñ ko naroon criminaliser wala ñu bëgg jël si ay mesures, nan ko stand-by fii ba décembre, muy 6 mois, ñu xool ba xam Abdou Karim Gueye dina ñëw buntu palais, ba xam nu muy def. Gis nga Balla Gaye mbër dafay peser 120 kilos wala lu ko ëpp. Bu fekkee afam nit koo xam ni pesé wul 60 kilos, ñëw fekk mu toog, mu koy dóor, di ko dóor, di ko mbéj, mais bu yàggee Balla Gaye da koy ŋàdd, wan ko diisaayu loxoom. Yéen ñëpp d'accord ngeen ni état dafa bari doole, état xajul ci nit. Ñu ne nit sax warta xeex ak état. Du ñàkk nag am ñu ñëw ni kon yéen lan moo tax ngeen doon xeex ak Macky Sall? Parce que ñun suñu bakkan lañ ko tegoon, maanaam daf nu jaraloon. Ndam nga ci woon, gàccee ngi ci woon nag, mais ñun ci àndoon ak détermination fu mu yem neex. Waaye nag Macky Sall neewul woon yaa kenn yasar. Macky Sall dafa ñëw nekk ñun en face di xeex ak ñun, mu jaral ko mu tuuti arme. Macky Sall moo téye woon police, gendarme, BIP, GIGN yoroon ay nervem. Macky Sall jël ku ñuy wax Ismaïla Madior Fall ni ko justice bi lii laa bëgg nga defal ma ko ci. Jël Antoine Diome ni ko intérieur lii laa bëgg nga defal ma ko ci. Ñaari ministre yooyu joxe ay instructions. Kii jox Moussa Fall ni ko na boy, kii daal di jox Karim Diop procureur ni ko foofu na tàng. Xam nga, maanaam Macky Sall def na lépp lu mu war a def. Damay wax ni sax Macky Sall, il n'est pas démérité de, déedéet, parce que xeex na ak ñun, def na lépp lu mu waroon def. Jëloon na sax ay ñitam di koj Ousmane Sonko ci ay procès, def tous les moyens, xam nga. Mais nag Yàlla dafa dogal xeex bi ñun ñoo gañe. Déggoo may la, ndama ngi ci woon, gàccee ngi ci woon, xam nga. Mais gëm gi ñu ko gëmoon moo tax ñun ñoo gañe. Gañe bi nag mooy dañoo accéder au pouvoir, xam nga. Ba ñëw ci pouvoir, am ay opposition bu taxaw, benn nit, xam nga, nga xam ni tekkiwul dara, du tus, taxaw di défier état, xam nga, di wan ni état yéen da ngeen a ragal, da ngeen a faible, xam nga, taxaw di leen menacer. Mais état na nekk en face ak ñooñu, na xeex ak ñoom comme ni Macky Sall defoon ak ñoom. Bu Abdou Karim Gueye gagné, ñu xam ni moo gagné. Mais su état gagné tamit, ñu xam ni état moo gagné. Mais loolu la, mais état warta faible.
Dafa ni su ma ñëwee tontu ko ci lu sérieux, dafay mel ni man dafa xaw a nawloonteeg man quoi. Maanaam dafa sax xaw dugal mbirum xeeb foofu quoi. Xam nga, maanaam mu ne xaaral ma tontu ko, indi humour, daal di ironiser tontu bi, réponse bi quoi. Waaw, daal koy banaliser ak yooyu pour wan Sénégalais nii Sa Ndiogou mii comédien la. Déggoo sama naan damay togg sama jab.
Peter moo ragal papa. La ilaha illallah. Peter ba ndeysaan daa ragal papa ba bu gisee papa regard bi boobu da ngay xool ki nga xam ne kii daa di papa yóbbu nga fitam bi. Waaye ndax mu ngi mel ni booy doog a am wujj bu bees nii, dañ naan la sa wujj bu lay nuyu si, boo yóbboo nga téye sa fit bi, bu xasee ba yóbbu fit bi moom ci dem lay dem. Waaye Peter ba moom it daa mel ni papa daa yóbbu fit bi de, fit bi da ñëwagul ba léegi. Laa ilaha illallah. Ah, Yàlla baax na, namoon naa leen de. Ci lu leen ne yéen a ngi si jàmm. Ah, baax na, maa ngi ci actualité de, waaye dama leen a talu woon. Waaw, talu ma leen woon, dama am ci yu ma nekk, da ngeen may comprendre rek, mais noonu laa leen nammee nag. Ah, Yàlla baax na, ñu fanaan jàmm, ñu fanaan jàmm. Damaa ñëw rek barkeelu si.
Waaw, xam nga, di ko reetaan suy wax, ma parfois ma woo ko affaire. Mais Bouba Ndour, yow lan nga woon? Producteur, ah, ci wàllum showbiz nga doon yëngu. Ah, li nga nekk directeur des programmes bu TFM, sa mag moom télé bi, moo tax yow nga forcer nu sa bopp, imposer nu sa bopp ni déglu leen ma par force, xam nga. Mais Sa Ndiogou, contrairement ñi ñi ñoo ne que bàyyil comédie bi, del ñëw ngay analyser maam lu xew, actualité yi, di ko di def chronique. Nit ñi ñoo soxla lool ci moom. Mais Sa Ndiogou nit ko oyof la, day wax sax ni man comédien laa, ba léegi da koy wax. Mais Bouba Ndour, mais Bouba Ndour, yow Sa Ndiogou moo la gën a xam société sénégalaise, Sa Ndiogou moo la gën a pertinent, Sa Ndiogou moo la gën a instruit, Sa Ndiogou moo la gën a intelligent, maanaam moo la ëpp xel, macha Allah. Mais xam nga, Bouba Ndour dafa nekk nit koo xam ni maanaam dafa rëy. Xam nga, yow train bi dala fi bàyyi, yow yëgoo li xew. Mais Bouba Ndour, yëgoo ni yow sa jëmm ak jëmm Sa Ndiogou, Sa Ndiogou moo la ëpp audience. Defal live, moom mu def live, nga xool. Xam nga sax jàkkaarloo benn yoon lay daw ci semaine bi, mais Sa Ndiogou day def émission lundi ba vendredi, samedi mu defaat beneen émission. Xamoo loolu xanaa? Te lépp lay wax luy doon actualité, du yow rek lay jël, day jël ku ne. Xam nga, du chaque samedi lay wax ci yow, mais ça se voit que ni yow wax ji touché la, laal na la, Bouba Ndour. Xam nga, mais Bouba Ndour, yow amoo xam-xam, man rek nga ëpp xam-xam. Xam nga, xanaa xamoo ni yaag Aïssatou Diop Fall, yéen ñaar yéen a mën a wax. Xoolal, xoolal, damay sonn pour déglu leen. Xam nga coono, xam nga coono dëgg dëgg dëgg, maanaam seen wax dafay metti sama bopp ndax amu leen verbe facile. Xam nga, kooku maanaam, et puis Bouba Ndour, non, Bouba Ndour a rëy. Xam nga, naan Sa Ndiogou ki muy toogal noonu ki maam xam na ko de. Xam nga, mais loolu lépp ci wàññi ak tuutal leen ci la nekk. Mais Sénégal, seetlu ngeen leen léegi, nit ñi maanaam danoo faaleetul ay nit ku am alal wala ci famille bii nga bokk. Nit ñi dañu démystifier loolu quoi. Sa Ndiogou bi, billaay, Bouba Ndour soo ko woowoon jox ko Ay millions ni ko kaay ma invité la ci benn émission, waxuma nga jël ko ci télévision bi, kaay rek nga invité, du ñëw. Xam nga Bouba Ndour train bi la fi bàyyi. Saa Ndiogou moo la dàq analyse, moo la ëpp xel, gën la muus, te société bi moom la ñu jox bopp. Loolu nag nga yëgul.
Joxe hélas. Jox ko, jox ko, waaw.
Ci kanamu boy bi, seen manifestation bi sax, li mu def noonu outrage la ci agence force de l'ordre yi, ñëw di leen harceler, tëdd ci kanamu oto. Foofu rek moom nañ ko ci jàpp, yóbbu ko kaso. Xam nga Abdou Karim Gueye dafa nekk jullit boo xam ne pour moom jullit moom julli la, maam yor kurus woor. Moom pour moom jikko kontewul sax ci musulman. Maam nit ku arrogant la, xam nga, nit ku mën a fen la, nit ku mën a sos la, naafiq, ah, nit koo xam ne dafa soxor, dafa iñaan. Maanaam Abdou Gueye jalousie foo ko natt weesu na ko. Lépp luy jikko yu bon daka dajale. Bi ma ci gën a metti nag mooy dafa réew, dafa réew a réew a réew a réew. Non mais attends, ah, état, man maa leen ko wax, bu leen ko criminaliser, stand bàyyi leen ko, bàyyi ko mu ñëw ak arrêté Ousmane Ngom bi, mu ñëw buntu palais, ñu xool wànneem fan lay mujjee ki ay gëtëm. Parce que booy bi du taxaw, du ñu imposer. État warta faible, parce que ñu topp seen ginnaaw. Li ngeen di def nii neexunu ah ci booy bi, ah, réglé leen ko.
Joxe hélas.
Jàngat nga ci def globalement?
Xam nga, ñun suñu taxawaayu démb mooy suñu taxawaay tey, ndax ki ñu jiite woon muy le président Macky Sall, dañ koo tooñ, yàq deram, wàccaw ci kanamu Obama, ci kanamu Trudeau, ne moom feek mi ngi nekk président kenn du légaliser góor jigéen. Sëriñ Abdou Lahad daf daan wax ne doomu aadama jëfam bu mu wuutee waxam du gor. Te ñii dañoo waxoon loo xam ne defuñu ko, te askan wi ñëpp ñu ngi ciy teg seen bët, te incha Allah dinañ taxaw seen wet ba li ñu bëgg ñu mën ko am.
Jërëjëf. Voilà, donc mu nekkoon le député.
Parce que ba léegi nii y a un débat autour du bureau de l'Assemblée nationale muy jëloon décision gàntal proposition de loi boobu nga xam ne Sàmm Jikko Yi moo ko wax. Est-ce que li ñu waroon def, est-ce que dafa waroon?
Mais ñun dañu jël suñuy responsabilité. Xam nga, y a des gens qui ont nekk fii di wax Assemblée yi ba pare daan ñëw daan ne oui, Assemblée nationale commencé di visiter di naan oui ñoo kan. Effectivement on prend.
Yow sax cité woon na.
Non, dëgg la, mais man maay premier vice président bu ñuy wax bureau Assemblée nationale kay bu Moustapha Niasse passé maa ci, et je l'assume, parce que li ñuy def noonu dañu jàpp ne ñun loi bi am ci réew mi depuis 1965, loi boobu réglé na problème mu contre nature. Ñoom ils n'ont fait que un commentaire et nous on a motivé notre décision, un commentaire de cette loi.
Mais
bu fekkee ne da ngay jox nit mu déposer proposition de loi, ay député ñoo koy jël porté ko. Mais xam nga soo ñëwee gànne benn kii xaw ma ànd sàmm jikko yi, comme ni may wax souvent, damay ton seen ne sàmm jikko yi defar jikko yee ko gën, parce que balaa ngaa sàmm jikko defar ko ba pare moo gën. Donc di wax ne il faut que ñu xam ne dafa am loo xam ne jarul politiser, parce que ñëw ne waa dañuy déposer proposition de loi pour la criminalisation de l'homosexualité. Affaire homosexualité, ñun en tout cas le pouvoir du président Macky Sall, amul kenn kuñ ci mën a jox leçon de morale.
Ma ne ko xar moom ren boo doon sukkuraat sax laa la wax di nga ko jënd. Xurum xaj génnal ci li nga ne te ba sa ñàkk jom gi nga nekkee ak askan ay xurum xaj génnal ci li nga ne. Nit day am jom, xurum xa nit day am deret, am lu muy bañ. Xurum xa sa morom yu góor yàlla yu baax yëpp ña nga xëy di dem ca daral gi di waxaale ay xar. Xurum xa jël jëmmam ji rek jébbal ko tali bi rek di bërëngoo ko périer ka di def yëfu reewande ngir bañ a jënd xar ak daw responsable. Booy dee kenn du la dugal ci kaso bi. Bu wax ji di leer xolo boo dee woon sax bañ teg la ci kees gi ba dugal la ci kees gi ba pare ñooy jakkat jakkatee kees ga ba ca daral ga ñu teg ko fa, génnee la ba pare yëkkati la ba nga taxaw kii jàpp fii kii jàpp, ñu woo benn jaaykatu xar ñoo teg ko sa kanam ne ko xoolal xar mi nga mën a jaay moom. Booy deewee di nga ko jënd moom, boo paree ñu der laa yóbbu denc, parce que li nga bëgg a dundee ñun nii du jàll. Kenn du la denc, booy dee sax duñ la denc. Ci pexe yooyu nga ne nii de sa bërëngu bu métti bi yëpp bañ a jëndum xar ak pombiteer ak soble, waaye booy gaañu sax diñ ko jënd, kenn du la denc. Jàpp moom yaa ree di fin ku ko yaa xam.